Allo?
Waaw, nga ne xale bu jigéen bi moom lan la la def exactement? Nga ne waaw.
Mu ne su may dem di ko seeti.
Waaw.
Dama koy jëndal ñett doomu suus.
Waa.
Su ko jëlee da dugg si douche bi, raxas kanamam ba mu set wecc wecc wecc. Vraiment doo gis benn. Ba pare li ma gën a neex sax, amul xet, amul dara.
Waa.
Vraiment ne benn pepp karaw soo doo ko gis si moom.
Waa.
Mu si meew.
Nee nañ luy suus, ñoom nee nañ luy suus, xarit.
Loolu benn pilule la booy jël boo xamante ne boo ko jëlee. Yow daal mooy loolu daal.
Da ngay tàggalikoog sa sago daal.
Tàggali ko sa sago.
Waaw.
Léegi su ko le fait que lay simmee ko ba set wecc, dem raxas kanamam, sangu ba set ba nga xamante ne yow maanaam tilim tilim xet doo ko gis si moom.
Waaw.
Bu paree mu taal musique am, maanaam comme une américaine boo xamante dafa nekk si kaw seeti danse. Jàpp la jàpp sa yaram
Mu ñëw defal la striptease. Waa, mooy striptease.
Très maanaam dafa réew xale bi.
Waaw.
Xam nga góor bu nekk dafa bëgg jigéen bu ko jommal, maanaam jigéen boo ko jommalee, góor soo ko jommalee rek yaa ko moom.
Waa, dëgg la.
Jël jus am na benn jus bu mu jël, benn jus d'orange la, xaw ma nag lan la siy def, su la joxee nga naan ko yaay raw kii Ami Mbacke Thiam.
Eh.
Mun ngaa xeex yëpp guddi gi yëpp, mun nga koo xeex.
Moom moo lay jox jus bi.
Moom moo lay jox jus d'orange bi nga naan. Bu la ko joxee day def
Nga mel ni kuy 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 pare lële naka athlétisme.
Waaw, day mel ne entre 30 à 45 minutes affaire bi développé, anaconda bi taxaw, dootu du wàcc moom, dootu ko defati. Su ko xasee ba ne jand moom.
Waa.
Dootu ko defati.
Marathon, waa, mu ngi noonu, merci beaucoup, waa.
Léegi bu ko defee nag moom boo dooree danaan la tëddal nga jaaxaan, moom mu nekk sa kaw. Dégg nga, bu nekkee sa kaw ba mu leer na mu waaj a sonn, mu tourné la, yow nga soqal ko si, soqal ko si ba yaakaar ne yow yaa si ne, mu rocc ko, teg ay action, jël lemam, teg mantam, teg, nekkal ko si, nekkal ko si, nekkal ko si ba mu leer na yow si yow mi yaa ngi jaddi jaddiwaat, mu nekkalaat ko si. Guddi gi yëpp mun ngeen ko jàppee noonu ko përset.
Waa.
Mais nag dañ ko xamante ba jot ba 6 heures da ngay wàcc mu tëdd nelaw.
Waa.
Na bés li may dund.
Te kon yéen benn jour bi noonu di ngeen ci laalante combien de temps, ñaata yoon?
Mais lu mu gàtt gàtt mun na am quatre wala trois.
Quatre fois.
Wallahi wala si lu mu gàtt gàtt si guddi gi noonu mun na am quatre wala trois.
Te yow à chaque fois da ngay daanu.
Waaw, bien sûr, mën naa damay daanu kay, lu ma daanu ba pare.
Yow pardon, xaaral, est-ce que après boo daanoo ndox day génn?
Rocci Bien sûr, ndox day génn kay, damay rocci bi ma soloon, teg benn, solaat beneen.
Te da kii bu ci nekk ñaata temps lay durer noonu moom?
Non, à peu près ay bu njëkk bi mun naa dem ba 40, 45 minutes, minimum 50 minutes.
Waaye yow foogoo ne yow mii nekkuñu di la jox suus boobu noonu?
Non, je ne pense pas.
Tu ne penses pas, mais yow xamoo lu muy def ci biir verre jus d'orange bi de, xamoo ko de.
Waaw, parce que li mu si def moom comme genre comme
Parce que kii waxul lum ci suus boobu nga ko jëndal, moom dongu jëlu ko, xarit.
Non, si si, parce que da koy xool ci biteel te moom moo koy jolu.
Wuy ma laalante li ngay Li ngay nettali li yëpp neex na, waaye moytul nag nga accro ci yooyu mu lay jox noonu.
Xarit.
Moom accro na ba pare, moom accro na ba pare, parce que da ngay gis sax am na ñenn ñuy jaay seen bopp ñoo xamante ne bu ñu suusul duñ ko mën a def, parce que remords da leen di jàpp, mais bu ñu suusee dañuy tàggalikook seen sago. Du coup dañuy, waaw, dañuy voler daal, comme ni ñu koy waxee. Dégg kii nee na léegi nga dégg rek sérieusement lii c'est trop.
Li ngay wax dama jox benn Xarit.
C'est trop, sama xarit bu di ah.
Li ma la li ngay wax nii, am na sama benn xarit boo xamante ne dafa ñëwoon foofu seet sama, dama ko invité woon ne ko boy kaay gis li may dund. Du coup mu ñëw, ba mu ñëwee mu jënd suus. Keroog mu ngi jënd si su ma bañ fan, mu ngi jënd neuf pièces.
Eh pardon.
Xarit yoo xamante ne.
Pardon, pause. Sa xaritu la?
Sama benn copain la, ñun ñaar ñooy ànd quoi.
Fu ngeen ne ànd yow?
Ñoo ànd dem foofu cité Mixta.
Ca gel ba?
Waaw, dañoo demoon si gel ba, mais pas pour moom quoi. Dama demoon nag kaay xool li may dund. Après ba ñu demee foofu, du coup gis nañ fa yeneen xale yu jigéen ñoo xamante ne xaritu booy bi la, parce que ñoom ñoo bokk métier. Ba mu ñëw mu jënd neuf pièces.
Neuf pièces suuf.
Mais ba mu ñëw mu jox, waaw, mu jox ñaari xale yu jigéen ñi mu nekkaloon, mu jox leen. Maanaam li nekk Sénégal kenn mënu ko wax, surtout cité Mixta bi ñuy wax nii.
Waaye yow de yaa ngi ci biir en plus nag, kenn mënu ko wax, waaye yow moom yaa ngi ca digg ba.
Non, man kay dégguma li may wax nii. Wallahi su ma si namee inventé benn mot, Yàlla ma safara jëlaatee.
Non, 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 ku la dégg xam ne dëgg ngay wax nii, xarit.
Damay dund lu métti instant bi, bëgg naa bàyyi, mais pour dire am na sama benn xarit dafa ma ne foog nga dem si sëriñ nga xool nooy dëddalee que ñu leen di dëddalee yéen ñaar.
Man de damay bañ, waxuma la dara sax, waaye li ngay naan noonu man laay bañ nga accro ci, mooy suus googu noonu. Yow say mbokk bu yeboo ñu pare de. Parce que yi ngay def nii.
Ko sax sama bopp. Am na benn jour boo xam ne sama soxna daf ma ne yow temps yi moom xawma lan ngay jël, mais mën nga léegi t'es fort.
Mu ne da nga mën ci kaw lal.
Sérieuse, mu ne ma léegi xawma lan ngay jël, mais léegi pour nga daan sa problème ba. Mu ne ko pourtant jëluma dara de. Mu ne ma ah, yaa ngi may nëbb sa bopp. Mu ne ko non, pourtant jëluma dara noppi, te xam naa ne li may jël des na si man ba léegi.
Day des kay, yow lu dafa foor nag, liñ la jox moo foor quatre fois. Quatre fois ngay daanu ci góor, quatre fois daanu bu nekk day jël temps. Yow loolu c'est trop. Par jour. Chaque jour.
Mu mun naa tëbal 2 jours, après ma nekkalaat aussi. Mun naa tëbal 2 jours, xëy suba suba waat ma defaat ko encore.
Yaa ngi expliquer lu doy waar nag sama xarit. Yaa ngi def tamit lu doy waar. Dugg nga ci loo xamante ne gel bi dugal na la ci loo xamante ne xaw ma yaa ci dugal sa bopp te mënatoo ci génn, waaye lii pour nga génn ci say mbokk bu yeboo nañ pare de, parce que kii ku ko mën a génnee ci lii.
Sonn naa de vraiment, pour dire vrai, solution nag laay wut.
Ah, solution moom xarit, xam nga ne mënuñu la ko. Man moom wax dëgg Yàlla, ban solution laa, ndax bu ma la nee fii sax fii arrêtel, parce que arrêtel laa la mën a wax, ndax lii ngay def yow ci sa bopp xam nga ne du dëgg du yoon. Ba pare xam nga ne mënul continuer. Gel bi wax na la xel ne moom sëy intéressé wu ko, moom sëy ñoru ko, moom bëggul sëy. Pardon, gel bi loolu la ko wax, nee na ko moom bëggul sëy, affaire sëy intéressé wu ko. Ñoom nañ ko ci nekkal nii rek ba bis bu ku nekk di doyal dem sa yoon.
Kese nga may ko xaalis mu dem, jeex na.
Waaw, moom xaalis sama ko intéressé, yow ay taatu gel bi moo la intéressé. Ku nekk fu mu ne nii yaa ngi jot sa bànneex, waaye ma sama xarit, mbaa yor nga xaalis bu bari rek, parce que xaalis bi bis bu jeexee, ah, neex-neex dootul amati de.
Bon, sant Yàlla de, maa ngi Yàlla mu ngi mooy dimbali, mais dama xam benn affaire te ne maa moom ku ne intérêt nga toppee su morom, c'est-à-dire ñoom benn vie bu ñu yor
Man famille kii laay xalaat nii, jabaram, ay doomam. Yow sa alal gi nga war a dencal sa doom yépp di nga ko xëpp ko jigéen ki. Malheureusement, c'est dommage.
Wala ñi nga sénégalais yi jigéen ñi ñu bëri fii Sénégal ni ñuy dundee jigéen ñi, la majeure partie dañuy xëy pour benn appartement meublé, amuñu dëkkuwaay, nekk ak góor fay ko continué waat, amuñu kër fixe. Li ma leen wax nii nag neexut a nettali, mais moo am Sénégal. Cité Mixta boo ko demee lépp ay appartement meublé, dañ koy jël 24 heures, après ut benn góor mu fay ko, suñ paree mu xëyaat demaat feneen, wala bu seen heure jeexee ñu ut benn góor buñ ko langal, ñu dem nekk ak seen kër nelaw ba ngoon ba guddi jot Ñu demaat feneen. Moom lañ koy jàppoo chaque fois, chaque fois. Cité Mixta loolu moo ko am. Te du Cité Mixta kese, am na Ngor. Des fois da nga koy gis Almadi, même Malika Plage am na fa.
Man de dama la tiital ndeysaan. Kii dama ko, je sais pas, dama mel ni ku bokk ak moom, dama ko ñeewantal parce que dugg na ci lu doy waar loo xamante ne amul buntu. Ba am na buntu mais du la sortie bi moo la dul neex, mujjantal bi moo la dul neex. Ñii ñu ngi laaj ñaata at nga am.
Instant may sama 30 ans. Je suis né en 95.
30 ans, waaw, 30 ans nga am, c'est ça?
Je suis né en 95.
Ndeysaan. Sa dem ba jabar ji ne ko changé na, jabar ji dem ba seetlu ne changé na. Il est jeune kay, ne ko il est jeune kay. Waaye xarit, bu dee am nga ku la yedd, bàyyi li. Gis nga nit ñi nga xam ne ñu ngi drogué wu ba léegi, loolu laa lay bañal. Nga dem ba dootoo ànd teg sa sago, fuñ la gis nga mel ni ku sa lépp dikkul. Kii amul conseiller ko, am na ñoo xam da nga leen di conseiller, mais kii liñ ko ñamal nii, kii mënu koo bàyyi, c'est sûr et certain mënu koo bàyyi. Ñamal nañ ko, ku jigéen ki da koo jàpp ci point laa la wax, mënu koo bàyyi, impossible, mënu koo bàyyi de. Kii moom pour mu bàyyi ko moom lu ey la xanaa ay mbokkam jóg ci moom, xam xale bu jigéen bi dëddale leen ñoom ñaar abadan daay man fu mu koy gisatee, ndax kii mënu koo bañ a dem gisi ji de. Déggoo li mu wax, amul sa sago ci gel bi, bu ñëwee lu ne la koy jox, xaalis bu mu yor day vidé ba vidé compte Wave am. Kon xam nga ne lii doy na waar, vidé ba vidé compte Wave am, lu mu fa am vidé ko.
Voilà, pour dire vraiment bi si instant yi damay wër sax la démb, barki démb suma juum ba jour Tabaski, am na benn paa bu mu booleel pour ma def ko. Xam nga sëriñu Sénégal yi dañuy lekk sa xaalis te duñ la defaral dara.
Dëgg la.
Pour dire vrai. Dem naa pour mu dëgg. Xale bi Kenza la tudd, Kenza lañ koy woowee, Kenza. Kenza lañ koy woowee.
Waaye bul yow bul joxe tuuram waaye yéen.
Non, Kenza c'est son surnom, mais am na tur dëgg.
Waa tur dëgg bi bu ko wax, dégg nga. Ba Kenza boobu sax waroo ko woon wax, waroon ngaa bàyyi noonu parce que ay client peut-être ñu ngi fii toog. Kenza kay toj na, Kenza kay mën nga, mën na ko Kenza mën nga nag. Wuy ma Kenza, bu dee yaa ngi may déglu sax, sa fans laa, dégg nga, woo ma nga jox ma clé yooyu, jox ma clé. Yow moom yaa ñuy jàngal nii Kenza, yow moom dangaa mën, xaw ma ku mënul waaye yow mën nga. Suus googu ngay def nag en plus day tax nga gën a mën. Man sa damaa war a suusi ji, ku may jëndal suus ma suusi ji nii ñëw jommal sama jëkkër. Suus ndekete mën na lu ne.
Yow daal Yàlla na sa jàmm yàgg, parce que bon day tax li ne suñu xol yi ñu denc ko, mënuñu ko wax fenn.
Dëgg dëgg
génnee parce que nit dund si néeg boo xamante ne mënu koo nettali doomu aadama.
Dëgg la.
Wallaahi wallaahi nit a ngi dund lu métti si genre moment yi rek, xam nga doo bëgg kenn xamal la. Tey maa ngi woo la masqué woo la pour wax si li ne sama xol.
Dëgg la, ndeysaan.
Wallaay day defaat nit day toog moom dong di jooy te doo xam lan moo lay joole nekkate li muy dund moom metti.
Dëgg la.
Peut-être nag ñu lay bëgg boo jàpp sa bànneex bakkan mu la bàyyi, alors que c'est pas ça.
Dëgg la.
Ñu dana lu mu def moo ko tey, déedéet, demeewul noonu.
Dëgg la, loolu moom wax dëgg Yàlla, gis nga natt bu ne ak natt bu la Yàlla, yow kii Yàlla daf la ci natt benn jour nga jug nii, waaye yow nan la sa xel ñëwee ba nga dem seeti ko? Dangaa tëb nii rek ñu ne la fii am na kuy jaay boppam rek nga dem wala?
Non, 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 da nga jour dama wàcc liggéey.
Waaw.
Ba mu wàccee liggéey ba waroon dem Ndar, tàggu naa sama soxna ba pare.
Waaw.
Après nag mu annulé, ma dem seeti sama benn copain. Bu ñu ko seetee mu ne ma booy nañ dem trap bi. Mu ne ko lan mooy trap? Mu ne ma trap mooy bu ñu demee dañuy toog xale yi jigéen ñi toog waxtaan, xam nga, ba benn heure bi, après ku nekk ñibbi. Mu ne ko ok, amul problème. Comme tàggu naa teeku te mujjuma dem, bàyyi ma dem defi loolu. Léegi nag man ak ñoom dem, bañ demee ñu jël ab ñoom ñu fekk naa xale yi jigéen ci l'appartement, dañuy jël cigarette lépp teg, jël chicha lépp teg, tux, tu vois. Loolu la ñu jël dajale bi ensemble. Léegi nag ku nekk da ngay ànd ak da ngay toog ak kenn benn jigéen.
Ma ñëw après mu présenté ma ne ma jëlal booy bi. Ma jël, après ma